Acca Abdou Aziz, ñoo ngi lay siyaar di bëggee képp ki bëggee football, di ñaan gars yi ñu wéy di abonné, di partagé. Kon nag kooku moom moo di Pape Matar Sarr. Yaakaar naa ni ku ne démb ku nekk gis na li mu xamante ni football na ko ci match contre équipe bi nga xamante ni moom moo di Bénin. Boo demee ci Pape Matar Sarr fan ci club l'officiel, gars yi ñu ngi doon demandé depuis yàgg na Aliou Cissé dal di ko def li nga xamante ni moo di titulaire wala gën koo may sens ci équipe nationale bi, maanaam espace bu yaatu pour mu football. Yaakaar naa ni démb moom doyal na sëkk, football na, football na, football na ba doyal. Li ci gën a am solo mooy li nga xamante ni gars yi bi ñuy kaas waxoon naa leen ko. Li ma leen waxoon moom moo di benn joueur bu mel ni Pape Matar Sarr, mu nekk ci équipe nationale bi, nekk xale bu gën a ndaw presque, waaye moo di ci kenn koo xamante ni suñu tiir yi ñuy jooy, maanaam coup franc yeeg corner yeeg yu mel noonu, moom rek mooy ko ci ki ko ci dàq dóor, ki ko ci dàq dóor moom la. Te Aliou Cissé xam na ko bu baax, ñeneen ak ñeneen xam nañ ke booy bi. Kon day fay am importance lool muy faral di ñëw ci équipe nationale bi di football, parce que am na foo xamante ni équipe dina fay toll, baax na ci benn tireur, baax na ci koo xamante ni mën na dóor ko franc de trop. Pape Matar Sarr nag qualité yi nekk ci moom dafa bari. Joueur la boo xamante ni mën na football lépp, milieu terrain bi loo ko ci teg mën na kaa football. Gis nañu ko à l'équipe B, équipe nationale, gis nañ ko 18, gis nañ ko 19, gis nañ ko U20, gis nañ ko Génération Foot, gis nañ ko CNEPS Excellence. Kon yaakaar naa ne Pape, man bi may wax naan Pape, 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 ñu bari comprendre wu ñoon fu may waxee, waaye nag gisaguñu dara. Démb wax naa ko, gisaguñu dara ci ki nga xamante ni moom moo di Pape Matar Sarr. Li gars yi di wax, yéen bi moo ñëw rek, mais teñ bi moo ñëw rek, mais yéen bi ñëwagul. Mu nekk nag joueur boo xamante ni maanaam ci mën a footballam comme ni mu ndawee noonu, doole la yor, parce que moom wax na ko, nee na moom du laal weñ comme dugg saal ni entraîné pour gonfler wu. Non, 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 moom entraîné kii rek mu dëgër rek, nay dëgër rek, nay dëgër. Moo tax ku si mel ne ay Busquets, sans joueur yu mel noonu, dañ leen di faral di nax ci boobee côté. Da nga leen gis ñu sew nekk ci terrain bi, nga yaakaar ne amuñu doole, mais kenn mënu ko jaay doole ci li nga xamante ni moom mooy ci terrain bi. Contour nag stade de Mbour, Génération Foot stade de Mbour, keroog laa ko mujjee gis, laa ko mujjee wax aussi li ma ko wax keroog, laa ne ko: Pape, li nga nekk boo ko gëmee kenn du la gën a doon champion. Billahi wallahi. Police bi ñëw ne daf ma yem, ma ne ko photo ma, dafa ree bu bëgg a dee. Ma ne ko photo ma, ci la ma photo ma xam ne kii li mu nekkee bu ko bàyyiwul champion lay doon. Mu def live Instagram, ma dugg waxaat ko li nga xamante ni moom laa ko waxoon. Mu mel ne nit la koo xam ne comme dégg-dégg te day dégg, parce que day partage ak supporter mi. Moo di seul jour bu xamante ni dama koy gis muy def live Instagram di jël supporter yi di wax ak moom, da ko wax seen xalaat, mu leen di dégg, mu leen di kon nit la koo xamante ni yaakaar naa ne war na mën a gën a am chance, parce que public sénégalais bi, Guardiola sax ëpp leen xam-xam, public sénégalais bi, José Mourinho sax ëpp leen xam-xam. Lépp loo xam ne wax nañ la ko ci football tey, suba daa ko gis. Kon ñu ngi koy ñaanal mu gën a def ay performance, dem Tottenham aussi toj ko, dem Premier League xaar ko ci digg bi, te mën na ko. Gëm naa ne incha Allah rabi dina réussir. Allez Pape, bonne continuation.